C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité.
God loves a trier.
C'est le bon sécurité di ab agence buy yëngu ci wàllu kaaraange, muy sa kër, muy garde rapprochée. Da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën a dugg ci jàmm ak salaam, ngay dox heure bu mu la neexee. Da nga am si événement bëgg mu jaar yoon, fépp foo munti nekk ci Sénégal, C'est le bon sécurité def la ciy gunge. Woo leen ci numéro téléphone bii: 77 213 84 60 wala 70 510 08 64. Suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar, cité Apix. C'est le bon sécurité, seen jàmm mooy suñu yitte.
Ku donn ak njaam nag, ki nga xam ne Biram Yaasin mooy sa maam, nga xam ne bu lekkul ma ngay naan maa joor saala biige, kooku yow doo xam lu dul lekk ak naan ak ànd ak nguur. Wala Birima bu dee mooy sa maam, Birima nga xam ne fu mu yendu nga yendu fa yendoo naan. Uñaa Birima ku muy sa maam, bu la neexee àndal ak nguur, parce que Birima bi maami sun tubaab yi, maami tubaab yi bi ñuy liggéey réew seen réew, Birima boobu mu ngi yendu di naan. Non, Sénégal ngay gis koo xam dañ naan ko sa maam mooy Biram Yaasin, bu lekkul ma ngay naan maa joor saala biige. Loolu mooy lan? Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne du peuple, mooy la chaîne de la vérité, mooy kàddu dëgg. Ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV. Seen chronique nag ci actualité comme d'habitude, ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar, di bëggee ñëpp diaspora bi, di bëggee sénégalais yëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna, di bëggee patriote yëpp. Di wax ni nag tey jàngat bi ñuy jàngat dañ koy jàngat jëmee ko ci actualité, particulièrement actualité politique. Comme réew mi daanaka tout xam nga c'est de la politique, donc mënuñu bañ a wax la politique, bu ñu bañ a wax aussi ci acteurs politiques yi, particulièrement Ousmane Sonko, nga xam ne moom mooy càppaacoli bi, ki nga xam ne bu coowee coow li bari, su coowul coow li bari. Waaye mitinu ki nga xam ne Benno Bokk Yaakaar la, wala mitinu waa APR bi nga xam ne def nañ ko fële ca Pikine, la ca xew ak discours ya ca jib ak li nga xamante ne mooy taxawaay bañ fa am. Waaye meeting bi nga xamante ni mooy rassemblement bi war a am Mbàkke le 10, nga xam ni càppaacoli bi moo fa wooteeti, patriote yëpp di ko waajal, dinañ wax nan lañ cay demee ak nan lañ ca war a doxalee. Waaye tamit kàddu yi nga xamante ni ñi nga xamante ñooy leaderu Benno Bokk Yaakaar yi wala ministre u Macky Sall yi, kàddu yi ñuy yëkkati mu insolent wala kàddu menace yi jëmale ko ci opposants yi wala jëmale ko ci Ousmane Sonko, particulièrement kàddu ki nga xamante ni mooy ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Donc nag ñu déparé ko li nga xamante ni moom mooy meeting bi amoon ci Pikine, taxawaay bi nga xamante ni jeunesse bi am nañ ko ci ak discours ya fa jëp. Balaa ñuy ñëw ci discours bi, dañuy jàngat mobilisation bi. Pourquoi la mobilisation? Lan moo waral Benno Bokk Yaakaar wala waa APR def meeting après bi Ousmane Sonko defee meeting Kër Massar, Yàlla def meeting ba am na mel na mu mel, mbooloo ma fa daje. Léegi dañuy laaj, est-ce que Ousmane Sonko moom mooy opposant wala Benno Bokk Yaakaar ñoom ñooy opposant wala Macky Sall moom moo taxaw taxawaayu opposant? Parce que ñun li ñu xamoon mooy que parti au pouvoir moom mooy def, parti opposant daal di contrer. Parti au pouvoir moom mooy njëkkee hostilité yi, moom mooy nekk yor initiative yi parce que moom moo yor nguur gi. Parti opposant yi di leen topp ci seeni erreur, di leen rectifier. Mais tey da ngay gis di tey boo xoolee Sénégal, bu fekkee ni gan nga fi, da ngay foog ni Ousmane Sonko moom mooy président de la République, parce que moom ci boppam moom mooy def, gars yi topp ci ginnaawam. Maanaam moom moo yor hostilité yi, moom mooy diriger. Loolu rek dafay wane ni kon Yàlla jox na ko réew mi sax avant muy doon njiitum réew, ndax ku ne xam na ni xolu réew mi ñëpp Ousmane Sonko la ñu àndal. Macky Sall su génnee ci marché yi, wuu lañ koy wax Sonko Sonko. Macky Sall su demee sax di inaugurer juma, wuu lañ koy wax Sonko Sonko. Ñoom ñooñu ñëpp kenn mënatul génn sa kër def dara te yuuxuwuñ la Sonko Sonko. Ñoom xam nañu loolu ba léegi dañoo nekk sur la défensive, mooy que ñoom léegi dañu topp ci ginnaaw Sonko rek, lu mu def rek ñu def la ne mel, parce que jàpp yaakaar nañu ni Ousmane Sonko acte yi muy posé moo tax mu nekk ci xolu sénégalais yi. Du loolu de, Yàlla moom mooy dogal, Yàlla moo def Ousmane Sonko ci xolu sénégalais yi. Nekkul lu mu liggéey la sax peut-être, wala nekkul sax loo xam da koo donn, wala lu mu sangoo la, wala lu mu naan. Yàlla moom moo def Ousmane Sonko ci biir xolu sénégalais yi. Moom sax xamul lan moo tax nit ñi bëgg ko. Moom sax dina toog des fois naan man lan laa defal nit ñi bañ topp ma. Man je sais pertinemment que Ousmane Sonko des fois dina toog moom en personne di laaj moom qu'est-ce qu'il a fait pour mériter am attention wu sénégalais yi. Mais du loolu, Yàlla moom mooy def loolu. Yàlla moom mooy préparer nit, Yàlla mooy def nit ci loo xamante ne si moom du nekk ci keneen.
Ba moom mi nga xam ne moom la nekk ci moom sax du xam lan moo tax li nekk ci moom. Kon noppal leen seen bopp que di topp ci ginnaaw Ousmane, di ko tuumaal wala di ko toroxal wala di ko diaboliser wala lu mu def ngeen jëm a def lu ni mel, yaakaar ni loolu mooy tax ngeen tolloo ak moom. Déedéet. Kon mobilisation bi aussi dafa am lu ñu ci seetlu, mooy gis nañ fa Oña Ndiaye, gis nañ fa benn mbër bu ñu naan Boy Niang. Maam jàngat bu rëy bu ma ci jàng, ndax Kona bu jugee di dénoncer li bon ci réew mi, di alerter, di dal ci kaw nguur gi, dañ naan Kona politicien la. Kona politicien la, xam nga day jël làmb ji di ko politiquer. Mel ni man xam nga awma droit gis lu doxul ci réew mi en tant que jeune ma dénoncer ko, wala boo nekkee mbër waroo wax lu bon ci réew mi, yow daal da nga war a xalamal nguur. Kon dañu war a jàpp ni waruñu ma critiquer, dañu war a wax ni Kona warul doon opposant, dafa war a ànd ak nguur. Waa làmb, man pour man su ngeen may critiquer, bu leen ma critiquer ban, parce que nag di ma jéem a xas naan man politicien laa, kenn xamul lu ma doon. Parce que gis nañ fi mbër yu mag yoo xam ne parti au pouvoir la ñu àndal te xasoo leen leen, saagawu leen leen. Kon da ngeen war a wax ni Kona ñun amuñu problème nga ànd nga politique, waaye bul ànd ak opposant. Parce que man Boy Niang ba ma xëyee gisuma ki benn waa làmb taxaw ne Boy Niang bul politiquer làmb. Te man pourtant su ma posé acte ñu gis ma ci ma may dénoncer lu doon doxul ci réew mi, dañ naan Kona du mbër, politicien la, day jéem a sàkketoo mbër yi di politiquer làmb ji. Pourtant élection yi passé, maire Mbaaw bi kii Eumeu Sène daa ànd ak moom en direct, ñuy campagne, mu ànd ak moom ñuy wër mbedd Mbaaw yi, Eumeu Sène yëkkati loxoom soosal ko ne ko yaa fi ne. Nga dem Géejawaay ba keroog Amadou Sall ba mu fa doon élection, Balla Gaye la àndal. Nga dem Parcelle, kii Amadou Ba, Modou Lo la àndal ñuy campagne. Man kenn mësumaa gis ma ànd ak Ousmane Sonko, te sax am naa ci droit. Kenn mësumaa gis ma dem ànd ak moom yëkkati loxoom wala ma ànd ak moom ci dara lu dul damay taxaw ci côté askan wi. Li Ousmane Sonko di wax arrangé askan wi, ma koy yëkkati di ko béral pour askan wi yëg ko, xam ne kii moo gën ci Sénégal. Kon man su fekkee man damay politique, kon ñii ñoom lan la ñuy def? Boo ñaa barki démb ci ginnaaw Amadou Ba ngeen ko gis mu toog. Ba pare Amadou Ba ne ko gërëm nañu la, président de la République gërëm na la. Kon waroo leen maa xas man, da ngeen maa war a wax kon Kona bul opposé wu, ñëwal ànd ak nguur, parce que làmb xamul opposition. Parce que gis naa mbër yi nga xam ñu ngi nekk ci làmb yépp di ànd ak pouvoir, xasoo leen leen. Waa làmb xasuñu leen, waa làmb waxuñu leen lu tax ngeen ni ànd ak pouvoir bi. Waaye Kona bi nga xam da ngeen njott ni moom opposant la, da ngeen njott ni moom àndut ak nguur, léegi Kona boobu ngeen di critiquer, Kona boobu ngeen di diaboliser, naan kenn xamul lu mu doon. Naa fekk baaxul. Bu fekkee ne da ngeen di bañ làmb politique, kon tere leen mbër yu mag yi. Eumeu Sène moo taxaw ne man Matar Ba sama xarit la, Gris Bordeaux ne Matar Ba sama xarit la. Fu Matar Ba xewle woo leen ñu dem, fu Matar Ba xewle woo leen ñu dem. Ñun nag Ousmane Sonko woowuñu, ñun ñoo am suñu gëm-gëm, bëgg suñu Sénégal. Ousmane Sonko yorul dërëm bu mu ñu jox, te au contraire yéen mbër yi dem di wuti Matar Ba, Matar Ba dafa yëkkati xaalisam jox leen, moo tax ngeen dem. Man xam naa bu baax ni mu mbir yi di demee, te ñun suñu bëggoon loolu am ko, ndax gënoo ëppoo leen ñu dara ci Sénégal, dàqoo leen ñoo wax, ëppoo leen ñu fit, gàqoo leen ñu am, gënoo leen ñoo am fitu ànd ak ki ñu àndal. Mais ñun dañoo préféré nekk ci côté askan wi. Kon yéen ñi may xas naan Kona day politique mbër yi, mel ni man damaa dem jëli ji benn mbër naan ko kaay politique wala kaay ànd ak diw. Man defuma loolu. Mbër yu bëri nañ ma koy wax sax, Kona booy dem fenn del ànd ak man, mais man bëgguma jël décision kenn. Man li may def sama décision bopp la. Kon damaa bëgg yéen ngeen xam ne ñun balaa may dee ñu taxaw sax naan Ousmane Sonko Kona mooy genre zo boo yoo xam dañ leen di jox fay xaalis ñuy wax. Ousmane Sonko mi ñuy dajaleel ay millions, kooku daa yor lu mu joxe. Koo xamante ni balaa ngaa mitin say ay nit ñooy dajale ay 330 et quelques millions jox la ko pour nga mën a mitin. Oña Ndiaye yàq der googu mooy lan? Kona dañ koy jox, xanaa ñiy joxe kay mooy nguur gi. Uñaa nguur gi ñooy joxe, nguur gi ñoo yor maladie, nguur gi ñoo yor alal ji. Moo tax doo gis benn mbër mu mag bu ànd ak opposition à part Ama Baldé. Fi mu toll nii Ama Baldé ñu ngi koy yekk lu mel ni xemee. Gis nga boo gisee Amadou Ba sax ni mu waxee ak Boy Niang, mooy que nee na ko yow le président gërëm na la, sant na la. Léegi Boy Niang le président gërëm sant ko, mais Ama Baldé amul droit Ousmane Sonko gërëm ko sant ko. Bu ko Ousmane Sonko gërëmee sant ko du nit ku baax. Bu ko Ousmane Sonko gërëmee sant ko moom rebelle la, parce que opposant la. Waaye Boy Niang mi nga xam ne président de la République mi bokk pa APR gërëm na ko, mais Boy Niang moom star la, Boy Niang moom nit ku baax la. Il faut arrêter ces genres de diabolisation. Kenn ku nekk am nga droit ànd ak ki ngay àndal nga assumer ko. Ñun askan wi la ñu àndal. Dañoo gis Ousmane, billahi wallahi wa taala, balaa ngeen doon xam ne ànduñu ak Ousmane Sonko, mu moom sax xam na loolu. Mais li mu yor, projet bi mu yor ak politique bi mu yor, dañu jàpp ni moo gën ci Sénégalais yi, dañ jàpp ni moo gën ci Sénégal. Solution bi mu indi dañ jàpp ni moo gën ci Sénégal. Loolu lañ soxla pour Sénégal, billaahi moo tax ñu ànd ak moom. Kon lépp lu yàq réew mi, Ku ko mënti def dinañ la joxoñ. Te waati parti au pouvoir muy Macky Sall ak ñi mu fal ñooy def li yàq réew mi. Ñoom ñoo yor alalu askan bi di ko foowee, ñoom ñoo yor alalu askan bi di ko denc seen biir kër yi, seen doom yi di ko sàcc. Jamono boobu Uñaa Njaay baadoola yaa ngi dee ak xiif. Jamono jooju Uñaa Njaay nit ñaa ngi ci couloir hôpitaux yi di dee ndax amuñu lu leen fajee. Jamono jooju nit ñaa ngi tibb toggoor añ tibb ci reer. Ñun loolu la ñuy dénoncé. Bu fekkee nag loolu mooy ko contre nguur, on est fier parce que ñun dañuy contre ki nga xamante ni mooy noonu askan wi, te ñu yor nguuru askan wi, te jàpp naa ne ay noonu Sénégal lañu. Kon Boy Niang su amee fitu ànd ak noonu sénégalais yi, Eumeu Sène su amee fitu ànd ak noonu sénégalais yi assumé ko, kon man war naa am fit ànd ak Ousmane Sonko assumé ko. Kon man du yéen yéen a may critiquer chaque jour, da ngeen di fen seen bopp. Da ngay gis ku toog ci télé naan Kona kenn xamul lu mu doon, mais man lan mooy seen problème ak man? Man damaa gëm li ma gëm, ànd ak opposition bi, gëm ni ñii ñoo mën a dimbali Sénégal, tal xaaruma ci dërëm, au contraire sama xaalis laay jël di ci def. Yéen ngeen préféré ànd ak ñi sàcc alal askan bi, ñu jël alal askan bi li leen ko jox ngeen di ko lekk. Waa du ngeen mayee jàmm, du ngeen ma may jàmm man. Seen yéen ñu mën a ànd ak Macky Sall mi nga xamante ni moom bi muy toog 8 milliards la toogaalee ne Ablaye Wade moo ma ko may, Ablaye Wade na ko day fen mayu ma ko. Kon 8 milliards Sénégal la toog la sàcc bi muy toog ci nguur. Amadou Sall sàcc 1000 milliards yore Sénégalais bu nekk 14 000 40 000 am, teewul yéen a ngi ànd ak moom fier ci loolu. Matar Ba sàcc xaalisu Covid bi, ñi sàcc xaalisu Covid bi ci la bokk. Eumeu Sène ne Matar Ba sama xarit la, di ànd ak moom lu mu xewle woo ko. Waa léegi Kona su ngeen ko gisee muy opposé wala mu toog ci télé di dénoncer lu doxul ci réew mi, kenn du ne li muy wax du dëgg de. Xam nga la lay wax Kona day politique. Waa léegi man sax damaa amul droit politique. Seen ñii ñoo am droit ànd ak ñi sàcc alalu askan bi, bu ñu wootee meeting ñu dem. Waa man suñ ma gisee meeting Ousmane Sonko war naa am problème man. Te ku ne xam na ni Oundia Ndiaye Ousmane Sonko yorul lu mu joxe. Koo xam ne dañ koy sarax, dañ koy dajaleel di ko jox. Li olof nee na ku ñuy sarax ngay warax looy génnee sarax. Ousmane Sonko lan la yor lu mu joxe? Te Oundia ànd ak Ousmane Sonko sax fitna gi ci nekk, ñun ñu war a xam ne kon ñun gëm-gëm la ñu ànd ak moom. Parce que ku ànd ak Ousmane Sonko jàppal ne sa benn tànk mu ngi prison, sa benn tànk mu ngi bàmmeel. Bañ na ko ba moom daa bind testament wam ne man bind naa sama testament, pare naa pour dee. Kon ku ànd ak ku pare pour dee, loo pare dee ngay pare. Waa léegi ki ànd ak ku pare kuy dee, est-ce que ki ànd ak ki yor nguur gi war naa xas ku ànd ak ku pare pour dee? Ñoom moom dañ maa war a baax man, te man xam ne mënuñu ma génnee ci conviction bi ma nekk. Seen ñoom ñiy jaam ànd ak ñi sàcc alalu askan wi ba askan wi lekkuñu, naanuñu, sanguwuñu, soluwuñu. Seen yéen yéen a mën a assumer assuma man mi nga xamante ne damaa ànd ak ki nga xam ne daa bind testament am pare pour dee. Kon ngir Yàlla ak yonent bi, arrêté leen seen campagne de diabolisation boobu sur ma personne. Munu leen ma tous, munu leen fexe ba changer sama conviction bi ma am par rapport ak askan wi la ñuy dund. Kon yéen ñi ànd ak nga xool Macky Sall, Ousmane Sonko bu ñëwoon Pikine, Boy Niang du ànd ak moom. Léegi seen Boy Niang moo am fitu ànd ak APR nga xam ne seen nguur jeex na, ñu ne dañuy imposer Macky, dañuy imposer askan wi. Macky Sall 2024 la war a pare. Boy Niang xam na ko, jàng na, xam na ni nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Boy Niang seetaan na télé, gis na rajo, gis na ni Macky Sall toog na fépp ne man bii mooy sama dernier mandat, amatuma droit def troisième mandat. Pourtant meeting bee ñu woote pour forcer Macky Sall askan wi mu def troisième mandat la, te pourtant Boy Niang dem na fa. Nañ jàpp ni ñoom ñi fa teew yépp, bépp bakkanu sénégalais bu fi daanu, ñoom ñooy responsable bi. Parce que Abdoulaye Wade lu mu mënu woon am ci sénégalais yi, Macky Sall mënu koo am. Te ñoom xam nañu ni bu ñu imposé Macky Sall sénégalais yi ba mu ne day dem troisième mandat, bu dee benn bakkan la dina daanu. Kon biir meeting bële seen ñoom ñu am audace su dem toog fa assumé ko, assumé ak ñun war nañoo am fitu taxaw ne leen lii doxul ci réew mi, yéen a ko fi, yéen a ko waral. Kon dama bëgg ñu xam ne ñun ragaluñu loolu. Beneen bi ci topp nag, ma waxaat leen beneen affaire, mooy que yéen ndaw yi nga xam ne ñu ngi leen di jox xaalis, ngeen ne ñii ne dañ leen a jox, yéen a ko assumer seen bopp, ngeen jël ko ne seen xaalis ngeen jël. Meeting ba da nga gis uñaa ku génn ne man diw moo ma jox xaalis moo tax ma ñëw, mooy maanaam dañoo fay sénégalais pour ñu ñëw comme d'habitude rek quoi. Léegi jeunesse bi laay waxal, loolu bàyyi leen ko, parce que yéen loolu bu ngeen ko defee dëgg la seen xaalis la, waaye bu ngeen ko jëlee ñoom image bi ñu soxla am nañ ko ba pare. Mooy mbooloo bi bu ñu xasee ba ñëw dañuy jël image yi yóbbu ko en international, tubaab yi gis ko, yenn sénégalais yu naïf yi wala yu naafeq yi jël image yooyu di ko wane naan gis nga meeting bi fees na, bu Sonko fees na, bu bii fees na. Te ku ne xam na ne bu Sonko dafa fees naturellement, waaye bii dafa fees parce que dañ leen a jox xaalis. Léegi yéen ñu jox xaalis, moment bi ngeen génn naan dañ ñoo jox xaalis, fekk image bi romb na. Est-ce que dégg nga uñaa fu ma bëgg a waxee? Maanaam fekk filmé nañu image yi ba pare. Léegi su ko defee tubaab bi yow fa mënatoo demaat fépp naan man dañ maa fayoon, fekk ne image yi jël nañ ko ba pare. Yow sa wax bi ngay wax ne dañ maa fayoon, fekk ne wax boobu tubaab bi du ko dégg wala keneen du ko dégg. Maanaam yow moom image bi rek lay gis ne ah mbooloo mi bëri na de, kon de Macky Sall am na ñu koy bëgg Sénégal ba tey. Te fekk ne yéen ñi fa ñëw yépp Dañ leen a jox xaalis moo tax ngeen ñëw fa. Gis nga li ñu leen di jox ay weccet la. Dama leen ko ñaan, li des 2024, Benno Bokk Yaakaar ku mu yëkkati alal jox la pour nga teewal leen une minute, bañal, parce que alal boobu ngay jël mënul la dundal. Te li ñuy xeex mooy bu ñu leen fi jëlee, alal boobu ngay jël noonu, weccet boobu day ñëwaat ci yow, te lu ko ëpp day ñëwaat ci yow, parce que sa alal la. Kon soo ko jëlee dafa am lenn lu muy yàq, parce que boo ko jëlee fekk dem nga fa, image bi génnee nañ ko ba pare, te fa yow egg du man eggu fa. Yow mënatoo demaat fépp naan dañ maa joxoon xaalis. Sénégalais nag dinañ xam, mais ku dul sénégalais wala les médias étrangers mën nañoo bañ a comprendre système boobu. Fekk image yi, image uña wane nañ ko ba pare. Su ko defee Macky Sall day fëgg dënam ne Sonko am na mbooloo, am naa mbooloo, kon am naa droit def troisième mandat. Est-ce que dégg nga fu may waxee? Parce que seen meeting yëpp loolu la, mooy que ñun Sonko am na mbooloo, am nañ mbooloo, am na sénégalais yu ñu bëgg, kon ñun am nañ droit def troisième mandat. Kon maa ngi ñaan jeunesse bi, képp kuñ joxati dërëm, 1000 francs, 10 000, 50 000, pour jël, bàyyi leen ak seen meeting. Mais su ngeen xasee ba dem ba pare, génnaat naan dañ ñoo joxoon xaalis, fekk image yi raw na leen ba pare, ngir Yàlla dama leen ko ñaan, c'est pas intelligent. Li si des matatul 2 at. Macky Sall li ñu deseeg moom matul at. Kon nañu muñ li ñuy dund, dootuñu dundaat lu ko gën a metti. Nañu muñ xeex ak moom mu jóge fi. Su ko defee ñu teg suñu réew ci dëgg, teg suñu réew ci li nga xamante ne mooy transparence ak li nga xamante ne moom mooy émergence bi nga xamante ne moom la ñuy rêvé. Kon point boobu loolu laa ciy wax. Ma ñëw nag ci discours ki nga xam ne mooy Pape Malick Ndour. Discours ya fa jóg yëpp mooy saaga Ousmane Sonko. Maanaam man meeting boobu, maanaam dama bëgg a xam énergie bi ñu ci def yëpp ak alalu askan wi. Xoolal sénégalais yi, am na ñoo xam ne tey ñu ngi toog 3 mois, am na la poste ñu ngi toog 3 mois, ña fay liggéey dañuy toog 2 mois duñ jot seen salaire. Ñu jël 90 millions uñaa def ko ci benn meeting. Ngir lan? Ngir tontu Ousmane Sonko. Kon nañ war a xam ne Ousmane Sonko raw na leen. Meeting ba xoolal ay ministre nga fay gis ak ay DG yi nga xam ne ñoom heure bi waroon nañ fekk ñu dem liggéey, xool seen entreprise yi nan la nit yi war a fayee ko, xool seen ministère yi ñu yor nan lañ mën a def ba mu avancé. Uñaa Njaay ñooñu ñoo bàyyi seen liggéey ñëw Pikine dafa def meeting boo xam ne Ousmane Sonko lañ fa nekk di ko saaga, di ko xas, di ko saaga, di ko xas, di ko saaga. Amul dara luñ teg ci kaw table ba pare bëgg a imposer Sénégalais yi discours boobu, ba pare bëgg a imposer Sénégalais yi Macky Sall. Waa Uñaa ñoom ñooñu nga xam ne ku ci nekk am na 50 ans jëm kaw. Uñaa ñoom bu fekkee ñoo ñuy imposer Macky Sall, ñun ndaw ñi nga xam ñoo leen gën a nekk jeune, ñu fekkee ñoom bu ñu paree seen bakkan pour Macky Sall toog fi, ñun pare nañ suñu bakkan pour Macky Sall jóge fi. Il faut loolu yéen ngeen xam ko, maanaam yéen paa yooyu nga xam ne yéen la seen deret jeex, yéen a pare pour Macky Sall toog fi ba mu jaral leen ngeen di mitin di yuuxu. Billaahi wallaahi watallaahi, bu fekkee dañoo dem ci ay yoon, yoon nee na Macky Sall du fi toog. Bu dee ci doole ngeen jëm, ñoo leen ëpp doole. Te billaahi wallaahi watallaahi, bu dee ci doole lañ jëm, yéen di ngeen génn seen kër te du ngeen sol daal la. Xam nañu leen bu baax. Kon na ngeen xam ne ñun duñ ay ragal. Macky Sall dinañu abal ci nii wala ci nee, loolu dafa leer. Léegi nag Macky Sall lan la war a jàngat? Macky Sall dafa war a xam ne li ko yóbbee yëpp, li ko dal yëpp, xam nga lan moo ko teg? Ñi ànd ak moom ñoo ko teg. Ñi ànd ak moom dañoo ànd ak moom te bëgguñu ko. Ndax élection locale yi passé, Macky Ousmane Ndiaye, ñoom ñooñu toogoon foofu di bàkku yëpp naan day Macky Sall day def troisième mandat, di dal ci kaw Sonko. Sonko da leen a duma seen koñ yi. Amadou Sall, Sonko da koo duma Parcelle. Pikine dañ leen faa duma. Ñëpp fépp lañ leen duma. Léegi ñooñu ñoo toog di wax Macky Sall ñun ñoo fi nekk, ñoo dajale mbooloo mi. Waaye ñooñu Macky Sall la ñuy nax, mais mënuñu nax askan wi. Wala Macky Sall boog moo nangu ñu koy nax. Parce que koo xamante ni ba mu demee élection, Ousmane Ndiaye, élection moom mooy nattukaayu homme politique. Ci élection la mën a natt boppam. Biñ demee élection, Ousmane Sonko da leen a duma ñoom ñëpp. Macky Sall xoola Dakar gépp ban ak saab ak banlieue dañ leen faa duma. Ba ci Pikine dañ doon milité mitine dañ leen faa duma. Ñoom Abdou Karim Sall, ñoom ñëpp lañ duma. Léegi ñooñu ñoo ñëwaat di wan Macky Sall ne ko ñun am nañ mbooloo, duñu moroomu Sonko. Te Sonko duma leen barki démb, duma leen local, duma leen législative. Kon ñoom naxuñu askan wi, seen bopp la ñuy nax. Maanaam ñoom dañoo jaaxaan ba pare Uñaa Njaay di saw, parce que askan wi yëpp xam nañ ne Ousmane Sonko du seen moroom ci nii wala du seen moroomu bàyyi. Parce que Ousmane Sonko ñoom da leen faa jéggi. Xam nga xale bu la tooñee da nga ko fay jéggi, du ma bàyyi ba moo xam ne doo moroomam. Ousmane Sonko da leen faa jéggi, du ma seen bàyyi Macky Sall. Macky Sall moom xam na ni Ousmane Sonko du moroomam. Ndax xoola barki démb la dem Sandaga, xoola ñu koy yuuxoo Sonko Sonko, xoola mu dem di inauguré juma Sonko Sonko. Waa léegi yéen ñooñu yéen a bëgg a dalal xelu Macky Sall ne yéen yéenay falaat Macky Sall, yéenay réussir l'impossible quoi. Kon Macky Sall su ko gëmee loolu yéen la ak moom. Léegi nag ma ñëw ci discours Pape Malick Ndour. Dafa am benn ministre Macky Sall, ministre de la jeunesse, moo dem taxaw ci ay benn fii def côté cité kër góor gi, dégg naa ne Ousmane Sonko buñ ko woowaatee, bu ko justice woowaatee bii di ñëw demul, da ko fay fekk ak 500 jeunes, force ko, jàpp ko far force yóbbu ko. Waa léegi maam li ñuy wax naan, xam nga dañ doon wax ni justice bi moomul boppam.
Parti au pouvoir bi ñoom ñoo jël justice bi di ko manipuler, ñoom ñu koy weddi, mais lii da koy dëggal. Waa léegi justice bu woo Ousmane Sonko, lan moo ci yoonu Pape Malick Ndour ministre? Moom nga xam ne moom ak Ousmane Sonko ñoo tolloo devant la loi, ñoom ñaar ñoo yem devant la loi. Il est un citoyen, Ousmane Sonko il est un citoyen sénégalais. Léegi moom lan moo ci yoonam? Ousmane Sonko yoon woo ko wuy jiw ko, moom lan moo ci yoonam ba muy dem di jëli Ousmane? Loolu da lay wan ni kon yoon exécutif bi moom moo taxaw ci kaw judiciaire bi, mooy que pouvoir exécutif mooy yoon moomul boppam, mooy palais bi ñoom ñooy décider ci kaw yoon. Loolu daf koy firndeel. Gis nga ñoom seeni wax day gën a dëggal waxu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ne leen yoon amu fi, Macky Sall moom moo jël yoon bi teg ci tànkam. Waa léegi ministre lan moo sa yoon, ministre de la jeunesse lan moo su yoon ci koo xamante ni citoyen la, mu am problème moroomu citoyen am, yoon woo ko nga ni bu demul maa koy jëli ji ak 500 jeunes. Te léegi en tant que ministre de la République nga xam ne yow tu incarnes la République, est-ce que war ngaa tenir ce genre de discours? Mooy que yow ministre nga, yow yaa war a woo askan wi ci stabilité, ci yar ak ci teggin ak ci ko maanaam élégance. Léegi yow nan nga mën a incarner ne lii mooy violence? Parce que mënoo nangu sa moroomu sénégalais nga ne yow da nga koy jëli ji këram, te moom mu ëpp la doole foofu. Pape Malick Ndour porte daalu Ousmane Sonko moo ko gën a tekki dara ci Sénégal. Léegi kon kooku lan la bëgg a exercer? Il exerce la violence. Te loolu sax ku ne xam na ne ay wax kese la. Pape Malick Ndour ku ko yeewoon 90 000 fois ci ay nelaw ne ko demal kër Ousmane Sonko nga jëli ko, loolu xalaatu ko. Ndax Pape Malick Ndour nee naa la ba tàyyi, li ngeen di wax ci Ousmane Sonko nekkul ci moom, ci yéen la nekk. Li ngeen di wax ci moom ci lu bon nekkul ci moom, ci yéen la nekk. Ndax ñoom ci ñoom Uñaa Njaay, ñoom ñii koo ci tëddoon ba guddi nga ni ko tépp tépp, bu subaa nga mel ni Ousmane Sonko, dafay yàkkamti suba jot ba mu ba maanaam bërset jot, day jug sax teg meew, du nelaw, dina toog xool ba bërset jot mu mel ni Ousmane Sonko. Te Baye Makhtar Seck mu waroon nee na képp koy wax lu bon te bu ñu la fekkoon ngay nelaw ba guddi ñu ne la tépp tépp ne la bu subaa nga mel ni moom, nga yàkkamti suba jot pour nga mel ni moom, la nga koy waxal nekkul ci moom, ci yow la nekk. Baye Makhtar Seck bu Mboro moo ko wax. Nee na képp koo xam ne yaa ngi koy xas di ko waxal lu ñaaw, ñu bàyyi la ba nga tëdd ba guddi jot ñu ne la tépp tépp nga ni bërët, ñu ne la bu subaa nga mel ni moom, nga yàkkamti suba jot pour nga mel ni moom, loo ko waxal ci lu bon nekkul ci moom, ci yow la nekk. Te ku ne xam na ni billaahi Macky Sall rek laa boo bu yeewoon ba guddi nga ko fëgg bu subaa nga mel ni Ousmane Sonko, day jug teg meew, dootul nelawati. Ndax Ousmane Sonko ni ko Yàlla def ci xolu sénégalais yi, ni ko Yàlla def ci nit ñi. Kon Pape Malick Ndour yow tuuti nga ci intimider Ousmane Sonko, du sa morom. Ousmane Sonko du sa màppandoo, Ousmane Sonko du sa moroomu bàyyi. Kon li ngay wax day wane ne rek justice moomul boppam, ndax day wane ni aussi benn nit, benn régime moo respecté wul justice, muy régime Macky Sall. Parce que yéenay jël justice la mu war a def ngeen koy wan ne justice yow moomoo sa bopp, ñun ñoo la moom. Parce que soo taxawee ne justice moo woo Ousmane Sonko, waaye Ousmane Sonko bu demul man Pape Malick Ndour maa fay yónnee ay ndaw ñu dem jëli ko, kon moo lay wan ni incompétence justice nga ñuy wan. Yow da nga ñuy wan ni justice tekkiwul dara ci seen i bët yéen. Parce que bu doon respecté ngeen justice, xam ngeen ni justice moo la ëpp doole, xam ngeen ni justice moo la ëpp matuwaay, xam ngeen ni justice moo nekk ci yoon pour jëli ku mu bëgg a jëli ci Sénégal. Kon yow soo sous-estimé justice ba ne justice bu wooyee Ousmane bu ko wuy jiwul man dinaa yebal 500 jeunes, kon da nga jàpp ne yow yaay justice, yow yaa taxaw ci kaw justice. Kon ñun waxuñu justice amul Sénégal, Ousmane Sonko waxu ko de, yéen yéen a koy firndeel di ko dëggal. Kon saa su nekk seen incompétence ak seen ñàkk xam ak seen ñàkk mën day wane chaque jour seen i faay ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci kanamu askan wi. Léegi nag ma daanelee fii nag mooy càppaacoli bi dafa wooteeti waa Mbàkke ñooy dalal Ousmane Sonko vendredi le 10. Oñaa Ndiaye xam nga ni ñun dañuy dem. Ma wax leen nag Mbàkke lan moo fay secret. Touba Macky Sall mosu faa gagné ba Sénégal dee Sénégal ba tey. Macky Sall amul lu mu deful Touba. Xalif bi gërëm na ko, xalif bi yónnee nañu gërëm ko, defar na ay morgu Masalikul Jinaan, defar na Ila Touba, mais teewul xola élection yi passé dañoo teg këyitu Macky Sall, parce que foofu dañu woon bulletin unique ko fay am. Këyitu Macky Sall lañ teg ak benn këyit gu weex. Gars yi xola këyit gu weex gi lañ voteel, bàyyi fa këyitu Macky Sall bi. Mooy Macky Sall fi mu toll nii fee amul maire, parce que këyit gu weex gi moom moo gañe Macky Sall ca Touba. Kon xam nga ni ville boobu, la ville sainte de Touba, Macky Sall amu fa dara. Kon Ousmane Sonko bu fa dee dem, kon war xaaral mobilisation bi nga gis fii, xaaral triple bi foofu ca Mbàkke. Kon nag ñu leen di wan ni jàmm la ñu wootee. Élection moo am, mais benn DG wu Macky Sall ki yoroon xaw ma nan Diop mu yoroon dem dikk bi, dafa ne nañ dem xolli ji Ila Touba bi ndax duma yéen leen fa duma. Ne na waa Touba mérito wuñ Ila Touba bi ndax dañoo gañe Macky Sall foofu te lim leen defal yëpp. Kon nañ dem xolli ji Ila Touba bi, daf ko yóbbu ko Fuuta, parce que Fuuta la Macky Sall gañe.
Kon ngeen xam ne ni ngeen ñàkkee Touba, noonu ngeen ñàkkee xolu sénégalais yépp. Kon na ngeen xam ne Ousmane Sonko moom la Yàlla def ci xolu sénégalais yi. Léegi nag li may daanelee rek mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak Macky Sall, muy mbërum làmb, muy artiste, muy loo mën a doon, na ngeen ko assumer. Ngeen bàyyi ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo yor projet, moom moo ñun ngeen féetale Ousmane Sonko, ñu nangu ko lool nag, parce que Ousmane Sonko jàpp nañ ni kenn gënu ko ci réew mi, jàpp nañ ni kenn gënu koo gore. Kon suñu bàyyee alalu nguur, bàyyi privilège nguur, ñëw ànd ak ki nga xam ne moom la nguur si singale bu koo lekk, kon day wane ni ñun ay nitu dëgg lañu. Waaye yéen ñi nga xamante ne nag fu tooy ngeen takk, nguur gu ñëw ngeen ànd ak moom. Fii la ñu fekkoon barki démb Njaay bi ngeen di rang bi leen Ablaye Wade di jox xaalis, yéen mbëru làmb yi ànd ak nguur, nga xam ne nguur gu ñëw ngeen ànd ak moom. Ma gis moom Ablaye Wade dajale alal ju dul jeex jox leen ko barki démb boo Njaay yàggul. Jóge na fi ba tey yéen a ngi ngangaamu waat ci ñi ànd ak Macky Sall. Kon yéen ñi assumé di ay mbërum làmb, ñëpp xam leen ci àddina, ngeen di ànd ak nguur, nguur gu ñëw ngeen ànd ak moom, ngeen assumé ko ngir Yàlla yàqu ya. Bàyyi leen ñu ñun ñi nga xam ne ay gor la ñu jàppee suñu bopp. Ñun ànduñu nit ngir alal, dañuy ànd ak nit ndax dañ koo bëgg a tooñ, wala dañuy ànd ak nit parce que dafa nekkul ci, dañ ko fa nekk ci dëgg, ñu bu koo lor, ñu ànd ak moom te Yàlla tax. Kon su ma gisee nit ku toog naan kii opposition bi la àndal parce que xaalis, ku bëgg xaalis kay nguur Yàlla doo ànd ak opposant nag. Ku ñaa njaay nañ wax dëgg. Am na loo xamante ni di ko wax sax saaga intelligence sénégalais yi la. Moo tax ngir Yàlla yonent bi, bàyyi leen ma man, bàyyi leen ma ma ànd ak askan wi. Yéen bàyyi naa leen ngeen ànd ak ku leen neex, ngir Yàlla bàyyi leen ma. Man sama yoon nekkul ci mbëru làmb, sama yoon nekkul ci làmb. Man mbëru làmb laa, sama destin la, jaar naa ci. Ma dem ba xool yéen ñi nekk ci làmb yëpp, gis ngeen ni injustice laa doon xeex ci làmb ba lu ma dal dal ma. Gis ngeen ni Matar Ba xuloo naa ak moom ndax làmb. Yéen ñëpp ak may toog di ma seetaan, gis ma boobu xaw ma kuy Ousmane Sonko. Man bi ma dalee kaas lu doxul ci réew mi, boobu xaw ma Ousmane Sonko. Kon tey suñu tëree noot sénégalais bu mel ni Ousmane Sonko, ñu gis ni moo nekk ci dëgg, wallaahi dañuy joxe suñu bakkan, ndax loolu la ñu xamee. Suñuy maam dañoo bañ. Man Debbo Latir Diagne mooy sama maam, dafa daboon gàngoor ga xànc juróom-ñaari góor, ndax dañoo bëggoon yóbbu ay càmmiñam ñu dem ci njaam. Mu xànc juróom-ñaari ponkal ndax nekk jàmbaar te jigéen la. Kon ñun dañoo donn jàmbaar, dañoo donn bañ. Ku donn ak njaam nag, ki nga xam ne Birame Yacine mooy sa maam, nga xam ne bu lekkul ma ngay naan maa joor saala biige, kooku yow doo xam lu dul lekk ak naan ak ànd ak nguur. Wala Birima bu dee mooy sa maam, Birima nga xam ne fu mu yendu nga yendu fa, yendoo naan. Uñaa Birima ku muy sa maam, bu la neexee àndal ak nguur, parce que Birima bi maami sun tubaab yi, maami tubaab yi bi ñuy liggéey réew seen réew, Birima boobu mu ngi yendu di naan. Non, Sénégal ngay gis koo xam dañ naan ko sa maam mooy Biram Yaasin, bu lekkul ma ngay naan, maa joor saala biige. Loolu mooy lan? Lekk ak naan daf ñoo indi ci réew mi. Uñaa fii lekk ak naan indi wuñ fi. Yàlla nee na sàkkuma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ñun Sénégal ñoo am ay maam yoo xam ne dañ naan bu lekkul ma ngay naan, wala ñu ne Birima fu mu yendu nga yendu fa, yendoo naan. Te bu doon ndox lay naan sax ñu ne waaw, mais sàngara lay naan. Léegi ñun suñuy maam doon ay bañkat, doon ànd ak yonent yi di bañ, doon ànd ak buur yi di bañ. Léegi ñun ñëw juddu di bañ. Léegi yéen ñi seen maam nekk yambar ngeen, nga xam ne nguur ngeen di àndal, ngeen ne ñun duñ fi bañee, te yéen ngeen nangu. Il faut ngeen arrêté. Ko yor 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Wan Elis ci cadrage bi. Jaajëf. Uñaa Njaay, nuyu naa la.